Waaju ko
Tooñ te boo jéggal la tin la ko.
mu Mbàkke amul jàmbur ak mbokk ak mag ak ndaw ci aw melo.
Mbàkke wurus mbaate xaalis xar na gëggële.
Rusu mbaate xaalis Ay la daa bu bi jox ñay laaj du kuy nekkale këleem.
Waa mew neelam si bi bul si pele ngolo.
Ñu toloo laaj lu rëy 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 bu fab loola jox la
Mbàkke te loola lu rëy rëy mu fab loola jox la ko.
Gañi melaw Bamba waxaar baax ya jaaxal na gaay
Yaay biir ba ñooy kaw ña ñooy suuf ñanaan Yàlla yaa di buur.
Gañi li lee tax wa laf yekk naar ya way baax ya yëpp buur.
Mbàkke di xaadam yu ànd ak moom mu far soppi leeni buur.
Waaye ne leen wóor ni Bambaay waane ku mu sopp soppi ko.
Ne leen
Ne leen wóor ni Bambaay waane ku mu sopp soppi ko.
ku mu sopp
Serigne Khadim, bu ñu doxalee ba ci kanam ak yaakaar naa góor gi daal di dellu si ci akasa noonu lañ koy jàppoo rek ba ñu ni waxtu wi daal dina jot aca neen ne doxalal.
Léegi kay dañuy bàyyi.
Heure Salimto bi.
Déggoo Salim moom laa lay wax.
Heure Salimto bi la def de.
Bu ko mosaan a dégg heure añ.
Barke Yonent Ci jërëjëf sëñ Khadim.
boo yeexee doo añ. Ay Bismillah Serigne Bouchra, ñu daal di doxal.
Waaw, dañuy delluwaat rek ci sëñ Bouchra Samb, ñu déglu ko moom itamit.
Waa kay, jërë ngeen jëf. Alhaji Abdoulahi Lam, sa laaj bi nga xam ni dafa tàmbalee ci sancub Tuuba ba ci yoonu géej gi. Awnuka yaa muin wa bika nastain wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sëñ Tuuba mii nu fas yéene waxtaane naan guy dolliw mar la. Boo xisee tudd turam wi bëgg a waxtaan ci mbiram, bunt yu bari day ubbiku, ndax moom bidaayaam rek mooy nihaayaam, fi mu tàmbalee rek mooy fi mu mujj, muy ci Yàlla rek. Tuuba sëriñ baa ngi ko sanc ama wasachin, muy atum 1306 at di 1888 ci la sanc Tuuba. Booba foofu tey di suufus Tuuba aw ŋat la. Aw ŋat mooy une zone frontalière, barab boo xam ne bii boo ko dee seet bokkul ci benn appartenance. Ndax boo taxawee fii jumaa ji nekk tey, xool penku, daanaka bala ngaa dox 7 kilomètre ci kanam rek daal di dugg Jolof. Ndax fii daralu Ndindi gi nekk tey ci Jolof la bokk. Bu dee da ngaa taxaw fii jumaa ji nekk tey jublu sowwu, Mbàkke gi sëñ Tuubaa gane àdduna ci Bawol la bokk. Bu fekkee da ngaa jublu Saalum sa wetu ndijoor, tiib daara yi sëñ Muntaxaa ji ci Saalum la bokk. Bu dee da ngaa wëlbati ko jublu Gànnaar, Daaru Musti ci Njëgeej la bokk. Muy këll boo xam ne bii moom Tuubaa kenn mësu koo moom ku dul Yàlla. Yàlla lañ fi mas a jaamu, Yàlla lañ fi jëkk a jaamu. Muy suuf soo xam ne si boo dee seet ci zahir lu war a tax ñu war a créer une ville, potentialité naturelle yi war a tax ni di sanc ab dëkk amu ci dara lu nekk Touba. Touba jigewul bopp gaar, jigewul bopp dex, te climat bi itam climat bu hostile la, muy tàngoor. Waaye sëñ Touba ñëw foofee, fekk na nag am na leneen lu fa ne loo xam ne lii ulul basaa'ir yi, borom bëti xol yépp moom rek lañ bëggoon. Yàlla wan leen ko, wan leen njëgam, kenn mësu koo attan ku dul Xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Muy dëkk boo xam ne bii Sëriñ Tubaa nee na bu ëllëgee mook fi Yàlla fay jaam ñi dox xaju fa, war xaju fa. Sëriñ Tubaa moo bind ni kataballahu tabaraka wa taala anna baytallahi alxaram tarfauhu almalaikatu ila Tuuba wa fihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa amin wahyi. At mam sancee Tuuba dafa waxoon ni ndax xam ngeen fii ngeen ma fekk mooy fan? Ma ñu xool xool gisuñu, xamuñu dara, xamuñu la fa ne. Mu leen lu ngeen déggati ci kanam ci lu baax luy dox fii la jëm si la, fii la lépp di bankay tànkam. Lépp lu baax fu mu nekkati ci àdduna, Tuubaa gii sama dëkk bi fii lay bankay tànkam.
Muy dëkk boo xam ne bi benn baat képp la ci alquran: allazina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa husnu maab. Daal di sanc dëkk ba, sanc fa ay mashakir, muy ay kër, ay daara ak i daaru. Organiser jëmmam nag, organiser jamonoom. Jamono yooyu sëñ bi qad ishtahaara alqadimu fi hadihi al ahwaami al arbaati ishtihaaran faiqan. Sëñ Tuubaa nag ci diggante boobu siiw na fi siiw koo xam ni sëñ ma Lamin Jóob nee leen rajulun fa rajulun, daarun fa daarun, xariyatun fa xariyatun, nit ñi dañuy fàq rek di ko fekki. Fa saat tarixu ila daarihi ka tarix ila suuxi. Yoon yi jëm ci dëkkam bii mel ni yoon wu jëm ca marché, nit ñuy walwali rek. Muy tërbiye góor ñi, ña ko fa fekk itam ak ñam àndaloon sanc ko, doonoon ñoo xam ne dañoo wan ginnaaw àdduna, wan ginnaaw waa àdduna, soxlawuñu dara lu ngërëmal Yàlla. Sëñ Tuubaa di leen tàggat, di leen tërbiye, muy jàmbaar yoo xam ne yii kenn ku ci nekk attanoon nga jamono dajeeg borom Tuubaa rek a tax nga sipp say laar topp ci xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ni ajaabani xayru baaxin fiihi xattaaba kulli waraqa bi maa li xaada aqtaaba. Nee na man Ahmadul Xadim ci li ma Yàlla jox ci la xutbu yi yéege, mboolem ñi ma jëkk dékk seeni loxo jëbal ma seen bopp, kenn ku ci nekk xutbu bu jamono nga woon. Sëñ Tuubaa di leen tërbiya, di leen tàggat. Réew mi itam yëngu ndax ñetti force yi rek la fi sëñ Tuubaa fekk, muy sëriñ si ak ceddo yi ak tubaab yi. Sëriñ si booba ñoo gënoon a néew doole ñëpp ndax ceddo yee leen man sëggoon ci ñoom rek di rey. Ceddo yooyu itam tubaab yi mën leen sëgg ci ñoom rek di rey. Boo seetee bi tubaab yi duggee seen sunu réew ak biñ jàppee sëriñ Tuubaa xaw naa jige 200 at ak nangam yoo xam ni agitation yi fi xew ak bëcc bëcc ji fi xew ak liñ fi rey ci góor, liñ fi damm ci loxo, liñ fi exilé ci aw nit, ci ñooñ adduna ak ñooñ Yàlla. Waaye xam ngeen ni tubaab yi ñoo mënoon sëriñ si, ñoo mënoon ceddo yi, te loolu histoire jàngal nañu ko ba tey, du jar sax di ko baamu. Ànd ak loolu lépp sëñ Tuubaa wan leen ginnaaw, wan ginnaaw ceddo yi itam, jublu yoon wi jëm ci Yàlla. Te ginnaaw tubaab yi xonet nañu, sonn nañu, ndax gis nañ ni ku fi mas a woote Yàlla, bu sa doole boo amee doole rek da ngay mujj jël ay gànnaay rek dal ci seen kaw. Ku fi mas a woote adduna itam, boo demee ba am doole da ngay xëy rek wuti gànnaay dal ci seen kaw. Moo tax mënatuñu woon a am confiance ci nag nitu Yàlla ko am mbooloo, rawatina nag mbooloo mu mel ni mbooloom sëñ Tubaa. Ndax mbooloo mi topp sëriñ Tubaa Xaadimu Rasuul, bu sëñ bi nàccee ñu naan, bu tuflee ñu far wan, lu mu yàbbi ñu seex, kum ci woo nga wuyoo aw santam ñu di ko raamal, lu ci waay am jox ko. Sëñ bi wan leen ginnaaw catégoriquement, wan ginnaaw ceddo yi catégoriquement, ñu xam ni kii kon mën naa am dana ma sa fetali jihaat. Boobu inquiétude ak boobu njort lañ amoon ci moom. Loolu moo tax mu ni axrajtumuuni naatixiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu wa zannantumu anna al madafiha indana wal kullu minhum zuqilan wa yuhaasilu. Waaye sëñ Tuubaa day jàmbaar. Xam nga jàmbaar day ñemee tuuma, musta miim musta weddi. Damay faral di wax ni loolu moom bokk na ci li Seex Saaliw Mbàkke doon ne ci moom. Nee na sëñ Saaliw du miim, du weddi, du laaj kuy jeel, nee na Yàlla rek lay laaj. Sëñ bi nag tuuma yooyu ñu ko tuumaal mu nuru ko lool ci zahir, nuru lool ni il aspire à la guerre sainte, ndax stratégiquement noonu Touba ñàkk ay potentialité naturelle yu war a tax ñu sanc ko, bu doon zone stratégique de guerre, ndax réew yi ma la wax yépp bu sëñ Touba doon fetal jihaad day mel ni dañuy daal di wàbb ñëw. Jolof du sori, Njaambur du sori, Kajoor du sori, Bawol du sori, te loolu barabu stratégie la. Waaye fekk na la ci nekk nag moo bari doole. Sëñ Touba nee na sama dëkk bii di Touba xamul jeeg bu jëkkëram gërëm, xamul jàmb sangam gërëm, xamul doom ju baayam gërëm, borom suuf si la Yàlla gërëm. Nee na kuñ fi denc rek nga dem àjjana. Loolu bokk na ci jagley Touba, muy dëkk boo xam ne bii ku fa dëkk tey jaamu Yàlla, sa teraanga Yàlla aju ko ci sa coono, sa texe Yàlla aju ko ci sa jaamu Yàlla. Dëkk la boo xam ne bii nag jaamu Yàlla dafaa yomb, ndax doo fa dégg ak mooy Yàlla. Touba loo fa dégg rek ak nodd la wala tur Yàlla. Mooy une ville sans tabac, une ville sans tabac amul ci àdduna fu dul Touba. Une ville sans tabac, dëkk boo xam ne doo fa far boo yëpp cigarette.
Doo fa gisu góor jigéen, doo fa gis kuy tux yàmbaa, doo fa gis jigéen du sol tubéy, doo fa gis góor ak jigéen taxaw ci ker, doo fa gis kuy tëgg. Lépp lu fay def, néewuma kuy def lu naqar Yàlla du fa nekk, waaye da nga koy nëbb ni dëmm. Foofu mooy dëkkub Cheikh Ahmad Bamba bii, muy dëkk boo xam ne bii itam genn kàddoo leen di yëkkati, moo leen di tëral. Lu jamono yëngu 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 yëngu, ka fay borom Tuubaa bu ne mani ñëpp ne ha, mu ne def leen ñu def, mu ni bàyyi leen ñu bàyyi. Loolu Tuubaa rek la am. Moo tax kii stabilité bii sunu réew mi am, Tuubaa rek ko waral. Mooy dëkk ba nga xam ne mbedd yëpp fa la jëm. Sëñ bi nag dëkk fa juróom-ñaari at, 1888 ba 1995, 1895 mu dëkk Touba. Xasida xutbaan yeetu yëpp Touba li leen waye, lu mel ni ay xuqal bu gaaw ala saadatil amwaat yi, lu mel ni ay nuuniya xataaba qalbi lama laahu sallamani, lu mel ni xar aaqani, lu mel ni masrabu shafi fi martil Mustafa al Kaafi. Mbir mi dox lool, njëbbal mi bari lool, ba ci ama bay sa Chine ca koor wa, ci at mi ñu nekk koor, sëñ Tuubaa yàgg na cee am ay xéewal yu bàyyi ko ci boroomam, ndax dafa gën ci weer yi, ay bisam gën ci bis yi, ay waxtoom gën ci waxtu yi, guddi gi gën ci guddi yi nekk ci biir weeru koor. Shahrun man adaa fihi bi xaslatin ka annama adaa bi xaslatin min xisaali xayri ka annama adaa fardatin fi ma siwaahu. Loolu moo tax itam kii nga xam ne moo gën ci ñuy liggéeyal rasulullahi muy asnaal xadim, te loolu waxuma ko, sëñ Tubaa ko wax. Sëñ Tubaa nee na ñiy liggéeyal yonent bi maa ci gën. Mulkul alil baaxil xadim jaalani asnal xadim. Loolu moo tax weeru koor Yàlla defal na ko ci ay xéewal ba tey. Xéewal gii nga xam ne nag moo ko tax a dem ci géej gi, ci la ko Yàlla defal muy jàkkaarloog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi nee na an zahril xëy bi, nee na yaxasatan laa manaaman, géntuma ko de, jéneeruma ko, nelawuma bay dajant, damaa nekk ci jàkka ji di lixtikaaf. Ndax xam nga ni ñoo ngi toll ci fani lixtikaaf. Sun borom dafa wax ci alquran ni wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum xaytul abyadu min xaytil aswadi min alfajri summa atimu siyaama ila layli wala tubashiruhunna wa antum aakifuuna fil masajidi. Baatu ihtikaaf boobu dañoo toll ci waxtoo muy ci mujj koor, nga xam ne guddi gu nekk Yàlla da ci gore lu baree baree bari. Sëñ Tuubaa ci biir jàkkaam joojee di def lixtikaaf, mu jàkkee Daaru Xuddoos joojee, foofee la ko Seydul Kawnayni, Seydi Saqalayni, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, alhabibul mawla, fekk ca biir jàkka ja moom Xaadimu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak ahlu badril kiram. Sëñ Tuubaa nee na waaye mi ngi mel ni vitrine ak la ca biir. Bu ab bijoutier tey exposé woon wala dara, kenn exposé ay bijoux ci vitrine, boo taxawee ne da ngay jàkkaarloo lépp, waaye boo laalee sa loxo weer bi dox seen diggante. Nee na foofee nag yonent bi ànd ak ahlu badrin, waaye mel ni vitrine ak la ca biir, may jàkkaarloog ñoom di ko gis bu baax, di ko dégg, waaye mënumaa àgg ci ñoom. Ma ne ko damaa bëgg a agsi ci yow, damaa bëgg a saafonteeg yow, damaa bëgg a jaxasoog yow. Mu ne ko ah déet, fi nga nekk ak fi ma nekk dafa sori, ndax damaa dikkin di la jox si maqaamatul qutbaaniyatu, di la wékk xàppuk ngay sa sangub jamono. Sa digganteeg loolu sax war naa des 3 weer, waaye dama la koy tëbal. Bis ni ki tey def naa la ngay xutbu samaan, waaye muy wirasatan kaamilatan sirran wa alaaniyatan fil ummati wa diini. Sëñ Tuubaa ni ko dëgg la de, waaye ndax lii nga ma jox si, lii nga may def si, xàpp gii nga may takkal, ndax am na ku ko mas a takk? Mu ne ko waaw, 100 at lay am, diw doon na ko, diw doon na ko, diw doon na ko, waaye 100 at lay périmé, ñu tekkee ko ci say loxo, teg ko, takkal ko keneen. Sëñ Tuubaa ni yonent bi baax na lool, waaye sama bët jël na loolu, bëgg naa lu ëpp loolu. Nee na yonent bi ni ma la Yàlla waxoon Moussa laa lay wax, bul xër, fa xuz maa aataytuka wa kun mina shaakiriina. Ahmadu, santal Yàlla te nga jàpp ci lii, ndax yow am nga yeneen i faveur, am nga yeneen i xusuusiyaat, yeneen i jagle, ndax yow yaa ëpp loo ma tagg ci ñi may ñi waykat yëpp, ñi way Rasulullah yëpp yaa ci ëpp loo ma tagg. Ñaareel ba itam lii yaa ko jëkk a doon ci koo xam ne kii am na at yii mu am, nekk ci réewum ajam, borom kawar gu gàtt, sa nuuru bakkan gàtt, nga nekk ci réew moo xam ne mii lépp lu mën a doon dañ ko mës a jëggaani, nga am sa jomi bopp ba doon lii, doyloo ko, ndax lii nga bëgg kat la la ko mën a may day diis loon duuruhu bayu dimaa, ndax mooy gën a metti tuur deret. Nee na yonent bi ni, nee na sëñ Tuubaa nee na man yonent bi fa bi maa chita fii ridaaka xtabir nii faxtiyaar yi maa kaana fii ridaaka.
Bu ma yërëm, dimbali ma rek. Yow koo dimbali mu am dimbal. Fa man takut bi rasulillahi nusratuhu in talquhu l uslu fi ajamiha tellini. Ni ko bihi intasartu bihi abqi xadaa watari fa huwa al mujaawiru fi ahli wa fi watani. Ni ko dimbali ma rek, li ma bëgg rek laa bëgg, du ma bëgg leneen. Ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma dese nga ay yëf, ndax dëkk bii di Touba aw ay du la fi fekk, nattu du la fi fekk. Bi nga ko sancee da nga koo aar ci xas gu ñuy wax Matlabul Fawzayni, làkk ko, assuré ko, daanaka sanctuaire la, forteresse la, tata la, te feeg yaa ngi fi am nattu du la fi fekk. Kon condition bi jiitu mooy nga génn sa dëkk bii dem feneen. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko ak sëñ Busoobe sa nijaay nag, càmmiñal soxna Jaara li mu bokkal ndey ak baay muy sëñ Busoobe, Yàlla da koo rus. Te bu fekkee nattu bii faw dana yegg ci métti ak tar foo xam ne fii du ci mën a ñàkk ñaan, te fu mu ci ñaane fa la ko Yàlla yemale, te kon li nga bëgg doo ko am. Sëñ Tuubaa ne ko yooyu yaar am na saafara, ndax may itam am naa ijaabatu. Mu ne ko am nga ijaabatu koy, ndax xut bu samaan gi fii nga taxaw. Mu ne ko kon sëñ Busoobe Yàlla na ma jiitu barsàq, boo naree xeex xeex bu metti da ngay rey say àtte ba noppi door a tàmbalee xeex. Loolu sëñ Tuubaa def. Ni sëñ Busoobe na ma jiitu, boo liggéey lu ma am fay ko ci. Buñ la noon ndax am na benn bakkan bu de, benn bakkan bu des ci jaar yoonu géej gi, neel aha kay am na ci benn bakkan képp, muy bakkanu sëñ Busoobe. Moom rek la mi nar a atte, mi nar a fekkee coow li, te su ko fekkee ñaan ci mu yem ci moom la Yàlla, moom la sëñ Tuubaa ñaan ni ko Yàlla na ma jiitu. Bi sëñ Busoobe nelawee, sëñ Tuubaa dem Mbàkke Baari ci Jolof sanc ko, muy à peine lu yées na 50 kilomètres de Touba. Yoon wa jaaru fa woon, Alhaaji Fàllu Mbàkke tax tëli ba jaar Mbàkke Baari. Tëli ba sëñ Fàlloo ko jaarale Mbàkke Jolof ca maam Maaram, moo ko jaarale Mbàkke Baari itam. Ginnaaw bi jumaa ji matee rek, sëñ Tuubaa nag door a toxoo nag Touba, dugg biir Jolof nag, sanc fa Mbàkke Baari. Dëkk booba itam maamam sëñ Ahmadou Soxna Bousso moo ko sancoon, di doomi maam Maaram. Ahmadou Soxna Bousso moo jur soxna Astawaalo, mu jur soxna Jaara. Dëkku maamam la dekkali ne fa en attendant pour xaar fa ay wii. Fa la nekk aw kori ba mu waree rek la génn Touba. Moom sëñ Touba yàggalul dara. Ci lixtikaaf la gis yonent bi, mu wax ko loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko boo dawee mbaa nga dëpp te yëgoo, mbaa nga xaddi, mbaa nga wonk, mbaa nga réccu, loo amoon danga ko ñàkk. Sëñ Touba ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeeti daw lan moo ci gën a woyof? Yonent bi ni ko rafa ci gën a woyof, raf. Mu ne ko duma raf. Yow Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaag Yàlla mi nga xam ne laa tudrikul absaar wa huwa yudrikul absaar wa huwa latiful xabiir. Yàlla benn benn gendiku du ko rëcc. Du ngeen teg seen bët ci ma raf man Ahmadul Xadim. Kooko bari jom. Dal di génn ca kori wa sanc Mbàkke Bari, am fa aw diggi aw kori, aw diggi aw tabaski. Sëñ bu soobee nelaw, mu dikk Mbàkke jaal si ko. Boobee la xam ni nag lam doon ñaan nangu na. Sëñ Tuubaa ni ko dinaa, Yàlla ni ko dinaa la gaseeg sa nooni jamono, noon yi nga xam ne ñoo ëpp doole ñëpp, ñoo man ñëpp. Moo tax damay faral di wax ni tubaab yi, bu sëñ Tuubaa doon wàll yi dundam gépp gépp du ëpp 40 at ak nangam, du teg ñaari at wala du ëpp ñaari, la muy teg du ëpp ñaari at wala ñetti at. Ndax tubaab yi ñoo man yonent yi, tubaab yi ñoo man wàllu yi. Kuy jàpp jaan doo faale jiit. Yonent yi tubaab yee leen man, wàllu yi tubaab yee leen man, xutbu samaan yi tubaab yee leen man. Moo tax sëñ Tuubaa daana wax ni Mbàkke Juuf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ñetti géej yii ku dul man boo ci xuusee da nga ci lab. Man képp maa xuus ci ñetti géej yi ba jàll te labuma ci genn géej. Mu ne ko gan ak gan ak gan. Mu ne ko xanaa jayub gànnaar, jayub Kajoor. Man rek maa xuus ci jayub Kajoor ba jàll te jayaaluwuma. Bari na koo xam ne kii la nga am la la ko xaj mooy yowa yaay waaja attan nga ko mën nga ko yowa rek di la joxoñ. Nee na waaye kenn musumaa jay ba ma jayaalu, ndax xam naa sama bopp. Te ku la jay ku ne dalaa yeb, ndax kenn ku ne xam nga sa bopp, te ku dul Yàlla yaa ko gën a xam sa bopp. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al muqafa man qaran yardahu. Jayub Kajoor maa ci xuus ba jàll, ak laajub gànnaar, diingatub gànnaar. Saa yu ma saana toogu ko ak waaju baax, surtout naar yi nga xam dañoo bari xam-xam, mokkal alquran, jigéen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa ñuy mujj rek mooy teggi seeni kaalaaka, xus seeni njañ rek, joxe seen bopp. Nee na jay laajub gànnaar ak lan nag? Mu ne ko ak xabarub tubaab yi. Ku dul tubaab yi, ku dul moom, bu la tubaab yi xëppee nga nangu, buñ la xuppee nga daw. Waaye ànd nañoo moom 8 at yu manqué 3 weer ci géej gi, ànd ak moom 4 at gànnaar, ànd ak moom 5 at Jolof, ànd ak moom 16 at njaarim. Il a toujours été le même. La yughayyiruhu azmanun wala mujalasatun wala insanun. Kenn musu koo soppi. Barab musu tax mu soppi ku lu mu wéet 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 nam meloon njaarim rek na la mel.
Lu mu xat-xat, lu mu sonn sonn, lu mu jafe-jafe. Sëriñ Tuubaa nee na bi ma dikkee Mbàkke Baari nag ci laa xam ne sama ñaan nangu na. Nee na Iblis ràbb ñaari njabar, genn gi mu sànni ko ci xolub sëriñ su xañaan si ak ceddo yi ñu fiire ma ak adduna. Ndax couche de société yi nga xam ne booba ñoo gën a faible, muy les gens de caste, suñu bokki ñeeño yi, suñu bokki rab yi, suñu bokki géwél yi, ku ca bàyyi ko ca àll ba dikk fekk si borom Tuubaa, boo dikkee bu la ne jërëjëf, boo demee yilif réew ma nga nekkoon, buur yi da sukkal di la raamal. Sëñ Tuubaa renversé tendance bi. Te loolu boo jàngee saar wa, surtout xasasi ca bopp saar wa, Yàlla wax na ni loolu man Yàlla dinaa ko def. Nahnu naqussu alayka taase min tilka ayatul kitaabi mubin natlu alayka min nabai Muusa wa Firawna bi haqqi li qawmin yuminuuna inna Firawna ala fi l ardi wa jaala ahlaha shiyaan yastadifu taifatan minhum yuzabbihu abnaahum wa yastahyi nisaahum innahu kaana min al mufsidin. Sun borom ni wa nuridu an namuna ala lazina sufu fi l ardi. Ma renversé tendance yi, foofu ku ñuul ki jiital, foofu ñu sew ñi teg ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon ca Makkatal Mukarrama ba mu wootee. Nga xam ni jaam yeeg néew doole yeeg gan ñeeg jirim yeeg jigéen ñeeg gone yi rek daw ne mapp ci kawam. Sëñ Tuubaa bi mu jëkkee woote nu mel rek noonu rek la mel. Muy def ku ko wuy si mu faj sa aajo, ku ko wuy si mu seexal la, ku ko wuy si mu teg la ci kaw yi bokk. Loolu naqari ceddo yi. Tubaab yi itam gis walwal ji ak nii ko nit ñi bëgg ak nii ko gëmee, nee na seen bataaxal yi nag tàmbali nag. Bataaxal mooy lettre. Yaay def nangam, yaa ngi fexe nangam, dañoo dégg ne yaa ngi def nangam. Sëñ Tuubaa di encaissé lettre yi, waaye tontuwul ndax moom du def lu ko Yàlla digalul. Ñàkk a tontu googu mu ñàkk a tontu lettre yi, ak itam mbiram di gën a wéy, ak it mu gën a topp nag, gën a avancé ci penku bi jëm Jolof. Loolu nag gën a firndeel nag loolu tubaab yi yàqaar mal fondé yooyu, ak nag yàq yi yàq nag yàqkat yi rek. Moo tax mu wax ni sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi shafian li qawmi wa an akuna shafian li fi dawmi. Nee na Yàlla sun borom li tax ma dem ci géej gi, loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax. Mu ne sababu xaybati, li tax ma dem ci géej gi, li tax ma tukki sama tukki géej gi, mooy anna Allaha araada an anaala minhu jaaha, Yàllaa bëgg ma am daraja yoo xam ne ji kenn du ma ca fekk. Ndax leneen loo tudd lu yoonu géej gi, boo nee Sëñ Tuubaa ñu la ak diw. Am nañu sañ ci dëkk ak lu Tuubaa woroo woroo ak dëkk ya. Dëkk la boo xam ne ba ko waroo amee juróom-ñaari at képp la fa am, ñu gental dëkk ba, xandaatu fa ba nii ko fa Yàlla delloosee mu wàcc fa ci farata ak sunna. Tey yi ñu naan mooy deuxième capitale du Sénégal ci wàllu démographie ak wàllu économie ak lépp. Muy dëkk boo xam ne ak la ca mën a nekk lépp it keneen sañ ci na dëkk. Boo nee taalifub téere ñu ni keneen taalifub téere, waaye boo nee ànd ak tubaab bi juróom-ñetti at yu manqué weer, dawoo, deewoo, dëppoo, miimoo, neewoo woy, neewoo wooy, Sëñ Tuubaa rek. Nee na moo an akkoona shafi an li xaw mi, Yàlla itam dafa bëgg man Xaadimu Rasuul ma man ci sama njaboot dara. Moo tax lii ngay dégg bu soobee Sëñ Tuubaa, ñaan naa ko Sëñ Tuubaa du fi jóg ci adduna. Sëñ Tuubaa nee na damaa am yëf sama yëf bopp wa bii bashir al axyaar wa taxfiri zanba. Nee na ku ñaan ci man ñu may la, ku jéggul ci man ñu jéggal la, ku ma siyaar Yàlla fay sa bàkkaar. Waan akkoona shafi an li xaw mi, Yàllaa bëgg may rañ rammu sama ñoñ. Waan akkoona shafi an li xaw mi, dafa bëgg ma Yàlla moo nam ma am daraja joo xam ne ji kenn du ko am. Yàlla itam dafa bëgg ma man ci sama njaboot dara, manal sama njaboot dara, liggéey liggéey buy tax léeg-léeg nga gis oto kenn ku ne yor sa paas, waaye ke leen ëpp paas mooy paasaale nit ña. Sëñ Tuubaa léeg-léeg nga gis ko ni am jëlal fi paasu ñii. Loolu la Sëñ Tuubaa def ci ak njabootam, manal ay taalibeem, manal ak njabootam. Wa an akoona shafi'an li qawmi, di leen dimbali tey jii ak di leen dimbali bu ëllëgee. Mu ne wa akoona xaadiman fi daw mi, Yàlla itam dafa bëgg ma liggéeyal ko ci barab yoo xam ne yii ba ko Seydina Jibril rëddeeku laafam ba keroog ba ma fa taxawee, kenn musu faa def lu neex Yàlla, kenn musu faa jaamu Yàlla, kenn musu faa tudd Yàlla, kenn musu faa jàng alxuraan. Yàlla bëgg ma dundal pàkk yooyu, mooy Afrique de l'équateur googu Sëñ Tuubaa demoon. Léegi nag tuumay tàmbali nag, Sëñ Tuubaa itam jëmale itam yëpp ci waajtaay, tàmbalee waajal boppam ci tukki boo xam ne bii ku ko mës a tukki fële lépp doxee tabbi géej. Damay faral di wax ni exil égale exécution pure et simple. Waaw, exil égale exécution pure et simple. Boo jàngee l'histoire du Sénégal, xam ñi ñu fi exilé woon, te tubaab yi dañoo tànnoon Gabon pour di fa exiler nit ñi, ndax Gabon dafa sori.
Xam nga ci Afrique de l'équateur la nekk, ci Afrique centrale. Muy dëkk boo xam ne bii, réew moo xam ne mii dafa am superficie te amul densité, suuf sa dafa yaatu. Ba noppi tam nekkul suuf su maase ni Sénégal gi nga xam ne mën ngaa jógee Dakaaru gi sowu jant yam ba ngay dem Goudiry te doo xuus ci géej, doo jàll ci bag. Zone boobu dafa enclavé, am ay île, am ay presqu'île, am ay jazair, am ay barab yoo xam ne dafa am ay musiba, mënees faa dund ndax climat ba ak végétation ba ak humidité ba fo tey nit ña néew, amul densité. Kuñ fa mës a yóbbu, wéetaay rek mën na laa rey, wéetaay mën na laa rey ak matat ya ak godd ya ak ndox may taw, nga xam ne seen noor moo gën a bari ndox sunu nawet bii nun.
Allahu akbar.
Léegi foofu lañ daan tànn di fa yóbbu nit ñi, nga xam ne sëñ Tuubaa bu doon nit kon benn du dellu si, wala bu dellusee dépression lay indaale. Ku ne xam na ni wéetaay baaxul, stress baaxul. Léegi sëñ bi tàmbalee waajal boppam, tàmbalee wut ay mallette, ay gaal. Gaal ya mu yóbbu woon ci géej gi yomb naa xam, gaal gu def ñaari jàpp debul woon ndax amul ku ko jàppale. Gaalam yi yóbbu woon ci géej yëpp genn jàpp lay def ci digg bi. Léegi-léeg nga dégg ni nit ñi def nangam wala fekk nangam jar na sol dalli weñ. Kenn mës la gis ku tëggalu dalli weñ di ko sol mu saam. Sëñ Tuubaa rek a tëggalu woon dalli weñ bi muy dem ci géej gi. Nee na li ma xaroo woon sama bopp cib coono, tubaab yi tëgguñu ma lu ni toll, ndax dalli weñ la tëggalu woon bi muy dem ci géej gi.
Allahu akbar.
Di ndawal fan ñeen fi at képp neen batt ak Yàlla boroomam. Bi nga xamante ni bi sun borom nee na ko leetar yi ci sa kër gi bàyyi ko ci tubaab yi tontu leen, ci la sëñ Tuubaa door a am ndigalal tontu borom Ndar. Dal di bind leetaram ba nga xam ne ci loxol ndijoor boppam ba la ko bind. Ma nga tàmbalee ci fa innahu min Muhammadu Banba wasalaamu ala man tabahli uda ila amiri Ndar, amma baadu fa alam bi anni laa aktub wala aqulu bi lisaani ma lam yakun fi xalbi, fal yawma laa tasma kalaam man yatlubu dunya bi namimati wal iftiraai wal qiyaadati wal kazibi fiya. Ba leetar ba yegg. Leetar boobu ci gàttal sëñ Tuubaa daf cee wax tubaab bi lu tax tubaab bi gën a dolli tuumaam, gën a ñaaw njort ci sëñ bi, gën a mere sëñ bi. Ndax dañu ko Yàllaa la bind, bind ma, digal la nga jaamu ko, digal ma ko nga lànk ko, ma nangu ko, doo ma digal dara lu ma def, doo ma tere dara lu ma bàyyi. Ne ko te na nga xam ni li ma bëgg Yàlla wan ma ko ci boppam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seere ma sama digganteeg sama borom, Yàllaa ma gaseeg yow, waaye inni afawtu anka wa an jamihi man waalaaka wala taltafit ba'da hadha alkitab ila washid wala asidin. Daal di bind ci suuf Ahmadou Bamba, Muhammadu ibn Muhammad ibn Habibillahi Cheikh Ahmadou Bamba. Bi nga xamee ne lettre ba bind na ko, jox ko nag rakkam ja Cheikh Ibra Faati, nga xam ne mooy loxo ndeyjooram, mooy loxo càmmooñam, mooy përëgam. Sëñ Tuubaa nee na Ibrahima Udiye Laymaan mooy sama përëgum ndeyjoor, mooy ki nga xam ne moo mag ci rakkam, moo ko yar, moo ko jàngal, moo ko tarbiya, moo ko tarxiya. Kaana waziruhu wa aminuhu wa muriduhu wa yaduhu lyumna wa anisuhu daimu lazi lam yufaariquhu laa fi sigarihi wala fi kabirihi wa fi uxra. Mooy jaraafam. Képp ku ma sa falu buur ci say bokk ngay tànn jaraaf, Ceerno jaraafi sëñ Tuubaa mooy loxo ndi jooram, mooy wéttalam, musuñoo teqali ko ci ndawam ba ci ndaw bi sëñ Tuubaa ko wax. Sëñ Tuubaa jël bataaxal boobu jox ko ko, ni ko yóbbu ko Ndar. Maam Ceerno bëgg a dem waaj sol leneen, sëñ Tuubaa di ko ëpp naa def sa daraay rabal ji nga sol tawte ci ba yére yi yëbb ci sa. Xam nga sëñ Tuubaa mois de août la dem ci géej gi, mois de août la génn, moo tax yére yi Ceerno sax dafa tawte ba cuub gi yëbb ci yére yi. Mu ne ko ci laa def riyaadatu bi may tàggal, bi ma lay tàggal tubaab yi, ci sa col gii laa ko def. Ni ko libaasu taqwa moo gën. Borom daaru dal di jël leetar ba def ko ci jiba ja, aw na yoonu Ndar, sëñ Tubaa ñaanal ko. Fekk na booba sëñ Tubaa narul woon sax lu dul ca ñeenti fan yi diggi wa rek mu dem. Ndax bi mu bindee li mu njëkk a bind mooy xaratu yawma sabti rabia safar, ca ñeenti fan ña la waroon a dem. Ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko retardé ni ko toogal bañ digal la ko. Moo tax mu dem ci fukk ña ak juróom-ñett. Waaye li mu bind moom ci jazaaw sakuru atu fi jawaabi Abdou Latif mooy xaratu yawma sabti rabia safar, ca ñeenti fan ya rek ca la dem. Moo tax murid yi nga xam ne xam nañ secret yi toujours quatre ñeenti fan ci weeru safar saa yu dikkee rek faaw ñu màggal bis boobu itam, ndax ci la sëñ bi bëggoon a dem, waaye sun borom ni ko toogal bañ digal la ko. Léegi nag sëñ Tuubaa ngi waaj jóge Mbàkke Baari, mi ngi Mbàkke Baari, mi ngi waaj ay gaalam, Mi ngi taarif ay téeréem, mi ngi nose ak njabootam. C'est mag ñi nga xam ne jot na jox aju ci moom ñëpp te nekk ci añoor si wala ñu tukki wala ñu dem ci seen dëkk yi leen yabaloon itam, dellu si nañu nag Mbàkke Baari ngir am na lu ñu yëg, xam nañ sëñ Tuubaa waaju tukki. Mag ñëpp dikk nañu. Sëñ ba sax fa weeru safar wa ba mu am 17 fan di bisub ajjuma, ndax samedi la dem, di 10 fan ci mois de août, jamonoy wax set. Bi borom daaru demee Ndar, désordre ba mu fa njëkk a indi, jëm fa njëkk a créé, mooy ni nga xam ne ni la staff bi baaxoo, nga xam ni ab lettre dañ ko war a introduire ci secrétariat bi, ñu di ko véhiculer ba mu yegg si ko tax a jóg. Borom daaru mbox mus si wax ni moom lettre bii ko magam ju baax ji jox ci loxoy borom Ndar képp la koy teg, du ko teg ci palaat, du ko introduire ci loxo borom Ndar. Te booba Ceerno ndawal fanweer ak képp la, 30 ans niin batt ak Serigne Touba. Ñu wax wax mu të ni ki ma yónni dafa wax ni naa ko teg ci loxol borom Ndar ki ko soxla te di ko wooru. Ba ñu dogg ci loolu, bi borom Ndar bii ñëw, ñu ngi ko tëngam ak garaat yi. Xam nga nitu Yàlla ay garaatam cim ndoddam lay nekk, waaye nitu adduna ay garaatam cim dënnam lay nekk. Booba ñu ngi jàkkaarloog Ceerno, Ceerno gis garaatam, waaye moom gisul garaati Ceerno. Bi mu dikkee jox ko leetar bi bëgg a dem, ñu téye ko. Tubaab bi di ko laaj, waaye laaj yëpp mi ngi ci jublu étudier kii, jàng ko, ndax ku gis li ñuy wax émissaire da nga ci xamee ki ko yónni nu mu toll. Inna rasula bi qadri mursilihi. Te tubaab yi dañoo am xam-xam boo xam ne bii dañuy étudier mbindum nit ak jëmmi nit. Ñu di ko laaj ci sëñ Tuubaa, Ceernoy tontu. Waaye li leen njëkk a yéem ci moom, ci borom daaru, mooy tëy gi ci moom, ak dal gi ci moom, ak quiétude gi ci moom, ak dëggu gi ci moom. Xam nga kuy wax dëgg ak ku dul wax, ku waxul dëgg day yomb a xam, ndax nit buy fen du am équilibre. Nit bu dee wax loo xam du dëgg du am équilibre. Fi mu ne nit ki bu taxawee di lay rek, ñi nga xam dañoo am xam-xamu àtte ak xam-xamu interrogatoire, bu ñu xoolee sa charisme rek, boo dee wax rek dañu xam li nga wax dëgg la, ndax doo am équilibre. Boo jàngee sootu bayaan wa sama rafaaha wa al mizan, dëgg dafa bari doole. Moo tax lu dëgg nekkul du am équilibre. Moo tax nit kuy fen du am poids. Ñu xool Ceerno fees del ni dégg ak dëgër gi mu dëgër. Ñu daal di laaj ni waaw kii moom Ahmadou Bamba la wala ndawi Ahmadou Bamba? Biñ ko waxee ni ko tubaab bi dana yow yaay Ahmadou Bamba wala, dafa yuuxu ni ko du moom de, du ma moom de. 10 at la ma magee, moo ma jàngal, moo ma yar, mooy sama kilifa, moo ma fi yebal. Bis boo ko gisee kenn du la ko wax. Sëñ Moussa Ka nee na sëñ bi cam soo ko xiyaas mu yées ko, te moom place boo ko wutal mu fees ko. Nee na tubaab bi nag tàmbalee nag surestimé sëñ Tuubaa nag ba xam kii nu dooleem war a.